Laataa ñuy jeexal, Mamadou Mouhamed Ndiaye, yaay xóotal yéenekaay yi ba ñu xëyee, joxe nañu revue des titres yi. Ñu ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi lay delloo nuyoo. Ci loo nekk?
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, cool, maa ngi nii di daw rek.
Waaw, mais noonu la, boo dawul looy def?
Ah, léeg-léeg nag toog da cee baax de.
Waaw, mais di daw itam baax na de. Waaw bon.
Ah, kon baax na.
Naka waa foofu?
Fan noonu?
Fi nga jógee.
Daa bari de.
Fan nga njëkkee?
Fañ daje woon.
Man dew ma fa de.
Ah déet, Pape.
Dañ la faa gis, wax ma ko.
De, fuñ daje woon?
Dañ maa gis, wax la ko.
Pape, fuñ daje woon?
Ka la fa gis moo ma woo téléphone ne ma gis naa Mamadou Mouhamed.
Ba may yegg si la naan ma yaa ngi dem.
Xam nga yow sa problème mooy bi nit ñi jàngi wax tontu nga jàngi. Alors Makhrouche, ma bëmax la.
Ayca, yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Door ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ak seen nas ndaw. Mi ngi nii, mi ngi wuyoo ci turu Aïssata Arona Ndiaye. Moom soxna si ngeen di gis, li mu wax waa Observateur moo di muy Macky Sall di rakk ja Alioune Sall bokk na ci ñi nga xamante ne ji moom moo leen yoroon ca diwaanu Kaolack. Waaye nag li ko metti mooy nee na Alioune Sall ak Macky Sall yëpp dañu ko abandonné. Mi ngi dem sax bay xamal Observateur ne xanaa kon tey su ma deewee boog dana ñëw ci sama dëcc. Nan la demee, nan la ñaar ñooñee duggee ci ay loxoom, lépp maire bi nettali leen ko, dem sax ba leen di xamal ne Macky Sall mi doon tey président, ba muy nekk xale batañse la bëggoon. Dem na sax ba di ko kalaameeg doomam ju jigéen naan ko yaay Aïssata, kii di Penda toggatul lii di batañse. Leneen loolu it wax na ko mooy nee na Macky Sall dafa yàgg ci sérieux. Gars yi laaj ko ndax daan na ñëw di la ñaan si xaalis ak yooyu pour dem baali, mu ne leen déedéet, doonu ma ko gis sax ak jigéen baa boog du ko indi ci kër gi. Nee na wëyu bi nag moo doonoon Alioune Sall. Alioune moom wëyu dëgg la, donte bu fekkente ne sax man mooy sama séddoo. Maire bee wax loolu de, mu di soxna Aïssata Arona Ndiaye. Lan moo yóbbu woon Macky Sall ak Alioune Sall ca fi nga xamante ne moo di Kaolack? Nettali na ko Observateur. Kañ la leen gëj a gis? Marième Faye mi nga xamante ne ji ñoo ngi wax ak mbaaxam ci réew mi ci ne ku mës a jàppale président Macky Sall rek moom dana jëflanteeg yow lu baax. Soxna si ne loolee lépp gisu ko, dana ko dégg Kaolack daal, waaye fa lay yem, ay mbokkam lay seet si, bu paree dem. 2000 la ko gëj a gis bi borom këram faatoo, ak leneen ak leneen loo xam ne en tout cas page 6 ba 7, soxna si di Aïssata Arona Ndiaye moom moo ko xëy may waa Observateur. Du dara loo xamante ne ji kon bàyyi na ko. Ñun dañu koy bàyyi te dem ci beneen yéenekaay, wax lu aju ci layob Karim Wade bi ak ni nga xamante ne ji foofee la yëf ya toll. Moom Karim Wade, enquête gis ne ñoo ngi ci virage bu mujj bi jamono ji, muy avocat défense beeg ñi nga xamante ne ñooy beneen wàll bi, ku ci nekk yéenekaay bi nañu yaa ngi teg say stratégie. Karim Wade mi bañ ne du wuy ji, avocat état bi génne communiqué ngir di wax li tax Karim Wade bëggatut a dem, lépp kon dem nañu ca ba jeex. Avocat état boobeek seen communiqué ba ak li nga xam ne wax na ko, Sud Quotidien nañu en tout cas ñoo ngay seet nu ñu défendre Henri Grégoire Diop, ndax avocat Karim Wade yi dañu ne Karim nangatut a dem tribunal ndax Henri Grégoire Diop ak ni muy doxale, comportement am moo doyatul Karim Wade. Gars yi nag nee nañ loolee dara amu ci, amu ci lenn loo xamante ne ji Henri Grégoire Diop def na ko Karim Wade ba war a tax kon mu ne dootu teewati ci audience bi. Premier ministre bu Sénégal Mohamed Boun Abdallah Dionne teewoon na ci dox bi nga xamante ne ji kuréel gi di Plateforme africaine droit de l'homme ak développement des peuples doon nañu ko amal ngir daal di ñaawlu Charlie Hebdo ni ñu fi defoon. Yéenekaay bi nañu mi ngi ni premier ministre bu Sénégal ma nga ca woon, àndoon na ak Mahmoud Saleh, àndoon na ak Seydou Gueye, àndoon na ak Mor Ngom, àndoon na ak Augustin Tine. Yile kàddu moo ko fa yëkk, nee na Macky Sall li Charlie Hebdo def daf ko vexé. Loolee mi ngi ko wax kon ca fi nga xamante ne ji moo di manifester ga. Manifester googee, Le Quotidien la mu ci gis moo di ñu ko organisé tojuñu fenn. En tout cas bañoon koo def a gën, ndax daal Paris bi ñu doon wut, mobilisation bi ñu doon wut, amee wuñ ko noonu, ña fa teew bari wuñu. Yéenekaay bi xëy ci ak titre bu xaw a doy waar, moom Le Quotidien ni mu ko baaxoo: les Sénégalais ont choisi leur CAN. CAN bi nag dañ ciy dégg dokk yi nga xamante ne moom la gars yi di yor, muy CAN yooyu ñuy doxee, wala nga dégg ci Coupe d'Afrique des Nations. En tout cas ku ci nekk, ñi ànd nañ fële, ñii dem ànd fee. Loolee Le Quotidien bëgg a wax. Man ma dem ci CAN boobee mu di Coupe d'Afrique des Nations ak Populaire mi ñu xëy xamal ne Sénégal Algérie, loolee suba la. Waaye Alain Giresse nag, kilifa yeme footballu réew mi, am na ñoo xam ne wax nañu ak moom ndax li mu teg keroog suñ digg Afrique du Sud, gars yi nee nañu kenn xamul lan lay nirool. Alain Giresse li mu wax moo di bu leen neexee joxe seen xalaat, mais man choix bu ma teg kon dama koy assumer, lu ma ci góobi rek gar ko. Waa sport nañu gaynde yi jamono ji kon ñoo nga ca diwaanu Mongomo di waajal seen digg ak Fennec yu Algérie. Moom la ñuy gis jamono ji, Algérie la ñuy waajal, suba la ñuy football ak moom. Stade moom xëy di laaj Alain Giresse ak ni mu defoon contre Afrique du Sud ba duñu ko defaat, yan gaynde la Alain Giresse di football loo suñu digg ak Algérie. Ma dem ci Observateur, Pape, xool fa menn mbër moo xamante ne ji kañ lay bëreeti ak fu muy bëreeti. Mi ngi nii, Lac de Guiers 2 bu écurie Walo. Observateur xëy ñu xamal ne Dañu ko bett ci otoom ak benn xale bu jigéen, ñu nekk fa di defante fi saay-saay, noonu lañ ko mën a waxee. Observateur moo wax loole. Laas nañu moom Lac de Guiers 2, attentat à la pudeur moom la ñu ko toppee, moom la ñu ko jàppe woon. Police bu Guédiawaye ñoom ñoo ko jàpp. Populaire moom da caa dem ba jeex, joxe ci détail ci xët bu njëkk mi, dem na ca ba sori moom Populaire ak Lac de Guiers rek la ñu ko jàppe. Yéen kaay bi nañu jàpp leen, ña ngi ko jàppee ci fi nga xamante ne ji moo di Cité Lobatt Fall, ci Technopole ba, benn ruq bu xaw a lëndëm, am ndox ak ñax, fa la gaare otom, nekk fa ak benn xale bu jigéen bu am 23 ans, Diallo la sant moom xale bu jigéen bi, di liggéey ci benn boîte de nuit. Ay 23 heures nee nañu ba ñuy ñëw, ñi ngi fekk Lac de Guiers 2 mi ngi sol benn short ak benn capuchon, nekk ci kaw xale bu jigéen bi, ba xale bu jigéen bi nekkoon ci kawam. En tout cas daal ña nga doon warante. Loolee la yéenekaay bi wax. Moom Lac de Guiers 2 nag, journal bi nañu dañu koo jàpp, ginnaaw bi ci la ñu ko mujj bàyyi. Grand Place moom nekk fa sax di xool lu xew ak lu xewul. La mu ca teg daal moo di atteinte aux bonnes mœurs. Lac de Guiers 2 dañu ko bett muy def yëfu saay-saay, Pape.
Jërëjëf Mohamed, yàlla nañu Yàlla dolli sutura, ndeysaan. Te day wax li muy wax pare ba pare dem. Yàlla baax na, mais du ay kàddoom, ay kàddu yéene kaay yi la. Donc noonu la ñu xëyee. Jërëjëf Mohamed, ñu ngi lay gërëm bu baax. Revue de presse bi mën ngeen ko xoolaat ci gfm.sn wala sax ngeen xoolaat ko ci chaîne TFM ci YouTube.